Ay avocat wam gis nañu ko. Gis ngeen ñaar ci ñoom ñoo xamante ne wax nañu ci, muy kenn ki di maître Ciré Clédor, kenn ki nekk maître Khoureychi Ba. Information capitale bi ci ñoom ñaar ci seen discours yépp, gannaaw aussi ba ñu waxtaanee ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa parti politique am, l'information principale mooy situation bu metti bi nga xamante ne moom la président Ousmane Sonko nekkee ci wér gu yaramam. Terewul démb régime Macky Sall ci boppam bëggoon ko faa jëlee, ne dañ koy delloowaat ci kaso bi. Ma répété waat ko, information principale bi mooy état de santé, wér gu yaramu président Ousmane Sonko dafay gën di doy waar ndaxte lekkul. Dinañ ci ñëwaat en détail, waaye information principale bi, gannaaw ba mu nekkee ci situation yooyu ba nekk fële nga xamante ne moom mooy principal, moom président Ousmane Sonko, nguuruk Macky Sall ak ñamu àndal ñépp, ci condition yu jafe-jafe yi nga xamante ne moom président Ousmane Sonko nekk na ko ci wér gu yaramam, moom Macky Sall ak ay ñoñam dañoo ne woon dañ koy delloowaat démb ci kaso bi. Bu du woon teg ay avocat wam ak médecin personnel am, amaana xëy na tey wala démb ci ngoon gi dañ naan président Ousmane Sonko jëlee nañu ko fële nga xamante ne moom moo di hôpital principal, delloowaat ko ci kaso bi. Te loolu muy wax muy firi ne li tubaab naan non assistance à une personne en danger. Loolu mbir la moo xamante ne démb am na fi. Dañ leen di liiral li nga xamante ne moom moo di communiqué yi nga xam ne maître Ciré Clédor def na ko ak ki nga xamante ne moom mooy maître Khoureychi Ba. Dañuy ñëw ci bi nga xam ne maître Ciré Clédor def na ko ci wolof, ngir ñu déggul wolof, buñ jaree ñu jox leen ay détails itam dinañ leen ko jox. Bi si njëkk mooy bi nga xamante ne kii di maître Khoureychi, maître Ciré Clédor def na ko, mu ne ci jafe-jafe yi nga xamante ne xiifal gi président Ousmane Sonko nekkee. Président Ousmane Sonko mi nga xamante ne ñu ngi ko arrêté le 28 juillet 2023, tey mi ngi ci 17 fan grève de la faim, bañ a lekk. Waaye tey mi ngi ci 5 fan yoo xamante ne nanguwul médecin yi xool ko ngir prodiguer ko ay soins, maanaam jox ko ay soins, jéem ko faj. Loolu nag responsabilité la boo xamante ne ci ndoddal état bi la nekk, d'après ki nga xamante ne moom mooy maître Ciré Clédor. Gis nañu wér-gu-yaramam mi ngi doy waar, waaye li ci gën a mitti ba tey selon maître Ciré Clédor mooy démb ci altine ji 14 août bëggoon nañ koo génnee fële ca hôpital ba yóbbu ko ca kaso ba. Te moo ne day moom bi muy ñëw ci hôpital ba, wér-gu-yaram bi mu fa ñëwee woon tey la gën a doy waar. Jafe-jafe yam fa ñëwee woon, jafe-jafe yooyu tey la gën a nekk, tey la gën a doy waar. Waaye teewul nguur gi bëggoon koo jël démb delloo ko fële nga xamante ne moom mooy prison. Li ci gën a doyati waar mooy détournement de procédure bi nga xamante ne ci lañ dëkke ñoom, di utiliser justice nu mu leen neexe ngir faagaagal ki nga xamante ne moom mooy seen adversaire politique. Te loolu amul benn kaaraange boo xamante ne am na ko buñ jëmale ci ki nga xamante ne moom mooy citoyen bi. Réew mi nag, li nga xamante ne mooy xel mu rafet, jëf ju baax, xalaat bu rafet, dafa mel ni amatul ci réew mi. Dafa mel ni daa am ñoo xamante ne ñoo fi nekk yor nguur gi, jàppee seen bopp ay yàlla, fàtte ni ñoom ci seen bopp mës nañoo nekk ci ay jafe-jafe.
Kon dellu jot na tey, d'après Maître Ciré Clédor, ñu dellu si waat, xoolaat doxalin yi, xoolaat comportement yi, ndaxte kat suñuy institution kenn respecteetu leen. Réew mi mbañeel ci nit, mbañeel ci ay nit fës na. Réew mi nit ñi mer nañu lool. Tey dañoo utiliser prison ngir xeex ay adversaire politique, xeex ab parti politique, te loolu du démocratie, te loolu nekkul politique. Génne président Ousmane Sonko hôpital ci jamono jii, wér-gi-yaram fi mu toll, bëgg ko yóbbu ca kaso ba, loolu bu ko état defee, te moom la bëggoon a def démb, mooy li tubaab naan non assistance à une personne à danger, maanaam nit ku nekk ci danger, nekk ci ay jafe-jafe, au lieu que nga dimbali ko wala bokk nga bàyyi ko xel, nga bàyyi ko boppam ne sa yoon nekku ca, te loolu responsabilité état la, ndax ñoom ñoo ko jàpp. Tey jàpp bi ñu ko jàpp nag, ñépp xam nañ ne injustice la, ñépp xam nañu le lii mooy système bi nga xamante ne moo le président Ousmane Sonko doon xeex. Lii mooy rey état de droit, lii mooy li nga xamante ne mooy rey démocratie. Président Ousmane Sonko tey détenu politique la fii ci Sénégal. Ñu libéré ko ci tey ci tey moo waroon a nekk li nga xamante ne moom la communauté internationale war a exiger, parce que loolu mooy li nga xamante ne moo mën a garantir état de droit ci biir réew, parce que loolu mooy li nga xamante ne moom la Sénégal signé ci wàllum obligation internationale. Détenu politique yépp dañ leen a war a libéré tey ji nii. Loolu farata la ci réew mi. Am na ñoo xamante ne ñoo xam ne ay ñu deful dara ñu nekk ci kaso yi, ñoo xamante ne ñu ngi sonn, ñu ngi leen di torture, teg leen jafe-jafe, ñu am ay blessures yu dul jeex. Yooyu yëpp teguwul ci dara lu du mbirum politique. Te booba jamono ñi nga xamante ne ñoo juge d'instruction yi ñoo ngi leen di indil dossier yu dul jeex ngir ay mandat de dépôt. Loolu nag dafa war a jeex. Loolu mooy li nga xamante ne moom la maître Ciré Clédor wax ci bi mu gisee moom président Ousmane Sonko. Loolu la bind ci tubaab, ñu jéem leen koo leeralal ci wolof. Moom la maître Ciré Clédor wax. Am na keneen koo xamante ne mooy maître Khoureychi Ba, moom it ñëpp xam nañ ko ci xel mu màcc mi, avocat. Moom it gis na président Ousmane Sonko, bokk na ci collectif bi nga xamante ne gis nañu ko démb. Xool nañ ko, xam nañ nit kañ daan gis ak ki ñu gis démb. Moom maître Khoureychi Ba am na lu mu wax, waaye live bi dama bëgg rek su jeexee, incha Allahu rabbi, dina am lu ndaw lu ñu ci teg loo xamante ne lu ama am solo la, parce que ñi ñu ko séq la tax, te buñ ci teelu la jóg dina am fu mu mën a yóbbu réew mi. Waaye li wér te wóor mooy ñoom tey jii nii ñu ngi ci seen logique ba tey, ba tey, ba tey, dara changé wu fi. Ba tax na ki nga xamante ne mooy maître Khoureychi Ba, li mu wax nee na Ousmane Sonko ak dëgër gi ñu ko xame, gi nga xamante ne mooy tax ku ci nekk boo séq ak moom nitu principe gi mu doon tax nga fonk ko. Président Ousmane Sonko ba tey ci principe boobu mi ngi ci taxaw, lànk na ne bu amul benn médecin boo xamante ne war na ko defal ay soins, da koo bañ. Lànk na ne itam lekkut, lànk sax ne amul dara sax, même bu dee ndox buñ ko bëgg a jox da koo lànk. Changé nañ ko sax néeg ba mu nekkoon, waaye ba tey mi ngi ñu interné fële nga xamante ne moom mooy ca hôpital ba. Médecin yi wax nañu, waaye moom président Ousmane Sonko mi ngi taxaw fi mu taxaw, lànk daat ne comme ay droit wam mënuñu ko respecter, comme dañ ko bëgg a jaay doole, comme dañ ko bëgg a faagaagal, day exercer li nga xamante ni moom mooy résistance. Tant que mi ngi am tuuti doole joo xamante ne mën na ko may moom mu résister, dina ko def ca na mu ko mane. Donte ay avocat ñenn ñi jéem nañ ko ñaan, waaye principe gi mu amee dara lu ci changer ci position am la am la nekk. Parce que nag harcèlement bi ñu ko def ba mu duggee ci politique ak tey dafa ëpp. Sénégalais yépp seetaan ko, comme seetaan nañu moom mu exercer li nga xamante ne moom la ko droit may, mooy la résistance.
Gannaaw ba ko docteur am, médecin personnel am di docteur Cissé di assister pour moom itam bañ ñu jël président Ousmane Sonko jëlee ko ca hôpital ba yóbbu ko ca kaso ba, parce que comme ni ko maître Ciré Clédor waxee, maître Khoureychi Ba aussi moom la wax, li ñu bëggoon ñoom mooy jël président Ousmane Sonko fële nga xamante ne moom moo di ca hôpital ba, yóbbu ko démb ci altine ji ca kaso ba. Donte nag faible na trop, situation de santé métti na trop, waaye nee na président Ousmane Sonko mi ngi ànd ak xelam di xalaat bu baax a baax a baax a baax. Donte nag wax dëgg neex Yàlla, wér gi yaramam doy na waar lool. Président Ousmane Sonko mi ngi xalaat bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy militants yi, sympathisants yi ak ñi nga xamante ne ànd na ak ñoom ci xeex bi boobu ba tey. Ñi nga xamante ne ñi ngi ci grève de la faim, mi ngi leen di xalaat ba tey. Moom président Ousmane Sonko nee na mi ngi woo ñooñu ñëpp, mi ngi leen di ñaan ñu bàyyi grève de la faim bi. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo doon àndoon ak moom te ñu jàpp leen ci kaso bi, ñooñu nee na mi ngi leen koy ñaan ñu bàyyi ko. Waaye moom président Ousmane Sonko nee na mi ngi xalaat bu baax a baax a baax pour wan leen nit ku mu doon ba tey rek, ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Niger, peuple bu Niger. Jéggi na sax moom situation, jéggi na sax situation bi nga xamante ne ñi mu bokkal xeex ñu ngi koy dund muy ay jafe-jafe, parce que moom mi ngi ci grève de la faim, waaye mettit gim ciy dundeek wér-gu-yaram gi nga xamante ne ñàkk na ko ci, bëggul xale yi nga xamante ne ñi ngi ànd ak moom ci xeex bi dund lu ni mel, parce que mënees nañ leen a bañ a faale. Mu ne nañu ko bàyyi, waaye nee na mi ngi xalaat bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Niger. Moom maître Khoureychi Ba nee na président Ousmane Sonko ne sant na ko ne ko mu xamal ñi nga xamante ne ñoom ñooy xeex ci ak jàmm ngir Afrique mën a libéré wu, ngir Sénégal mën a libéré wu. Mi ngi leen di xamal ne moom am na ñooñu am nañ soutien wam bu baax a baax a baax. Nee na nañu continuer seen xeex parce que libération Afrique dafa nekk farata, te moom ci xeex boobu lay continuer, parce que ci xeex boobu pour libérer Afrique ci la yaakaar mën a nekk. Moom président Ousmane Sonko wax na ko ki nga xamante ne moom mooy maître Khoureychi Ba di jaaj.